Mamadou Fofana, gis nañ ni peut-être bu ñu dellu si waat si presque toutes les formations politiques yu gagné pouvoir au Sénégal, mbirum justice ak defante ak seen ancien adversaire daf leen yàgg a tardel. Ñii nag dañoo voté woon rupture, sénégalais yi topp leen. Ndax rupture boobu dinañ ko am?
Ñi ngi ci la ñeneen ñi nekkoon. Bien sûr, mu di mbirum xeetu fayantoo boo xamante ne nii ci lañ nekk. Parce que man jàpp naa ne réduction des comptes, ça c'est un exercice normal loo xamante ne nii waruñu ci nekk sax di ci bëgg a def focus, bëgg ci def saa waay mu jëlal ñu ay at yu dul jeex. Dafa mel ni et jàpp naa ne tey boo xoolee niñ ko ni ko Tribune fàttalee, effectivement, il me semble que l'Assemblée nationale fait plus focus ci ay levée immunité parlementaire, ci ay yenn mbir yoo xamante ne ni véritablement lu normal la war a doon. Mais à côté, il y a les urgences. Tey jii nii réew mi dafa nekk ci guuta goo xamante ne nii kenn xamut fu ñu jëm. Et c'était aux députés, au-delà peut-être question yi nga xamante ne nii dañ koy interpeller le gouvernement, mais ñu leen di sentir au moins par rapport ak la prise en charge des préoccupations des populations. Et prise en charge population, préoccupation population yi mooy lan? Mooy ne tey jii nii mbirum ceeb beeg diwlin beeg ñoom seen amul benn contrôle boo xamante ne nii wala benn mainmise boo xamante ne nii État du Sénégal am na ko ci. Les populations dañ leen a bàyyeeg boutiquier ñi leen di bang bangee. Quand Tribune rappelle que li nga xamante ne nii moom mooy potu café bu doon jar 3500, léegi ma nga ca 5000, daana yokkute 5500 xaw ma, daanaka 400 yoo xam ne dolli nañ ko ci. Pourquoi? Parce que l'État a failli. État bi war a def contrôle, mission bi nga xam ne moom la war a def ci ne maîtriser les coûts et imposer ko les boutiquiers ñu mën ko def. À ce niveau-là, on a échoué. Et tey jii nii les députés waroon nañ taxaw pour que contraindre le ministre, contraindre la tutelle, contraindre le gouvernement si vous voulez, pour tey jii nii ñu mën a taxaw pour que cette histoire là ñu mën ko réguler, mën ko jël en charge. Beneen bi, il y a les licenciements. Mais man gisuma benn député boo xamante ne nii taxaw nga pour war a mën a ne mbirum licenciement yi il faut ñu def ci ay jéego pour contraindre justement le gouvernement pour mu mën ci dellu si gannaaw. Nous tous, nous avons constaté que il y a de ces licenciements yoo xamante ne ni mais teguwul ci dëgg, teguwul ci yoon, mbirum jaay doole kese la. C'était le rôle des députés ñu war a mën a taxaw porter ce combat là ne mbirum jaay doole ci ay borom kër yoo xam ne dafa am loo xam ne loolu lañ doon yaakaar di ci assurer seen dignité humaine, di ci dundal seeni njaboot, ñu bëgg a tey di nii lan li mbaraay loolu nga xam te ni tey moo leen doon may ñuy mën au moins assurer seen survie. Mais loolu noonu ci boppam ñu war ko mën a dakkandil. Mais beneen bi également mooy am na ci yenn yoo xamante ne nii sa waaye mënu ci ni ne pat également di taxaw di xool, parce que mbirum injustice yi nga xamante ne nii mi ngi am, kumba am ndey, kumba amul ndey, kii saaga nga jël ko bàyyi ko fële ne le, keneen ki moom taxaw fële te ba muy ànd ak yéen di saaga ngeen toog di seetaan. Saa waay ba mu neex leen tey saaga yi arrangé wu leen, ngeen jàpp ko yóbbu ko instruction. Or ku bokk ci yéen moo taxaw fii nii saaga ñépp di dégg. Démb la ko kenn ci ñoom rappelé waat, wax na ne ku bokk ci parti Pastef moo njëkk a taxaw saaga président de la République te kenn fekk ko ci. Et pourtant dafa ne dañ ko waroon arrêter pour mu mën a joxe le bon exemple. Donc question yooyu noonu nañuy xaar député yi, mais nekkul ne wéy nañ dajaloo à l'Assemblée nationale pour wéy nañu lever malaanu kiiraay, bu ñu paree après ku nekk dem tëddiwaat sa kër, woote waat, convoqué waat, dañuy lal malaanu kiiraay ba kañ? Il y a les urgences de l'heure te yéen a war a porter le combat parce que vous êtes les représentants encore du peuple.
Très bien, merci beaucoup Mamadou Fofana. Di fàttali ni rek Mame Mbaye Ndiaye, vers une paralysie totale de toutes les activités techniques de la plateforme aéroportuaire. L'intersyndicale des travailleurs de l'ASECNA dépose un préavis de grève. Loolu lañ ñu xamal vraiment tout de suite. Donc aussi il y a des problèmes partout. Je pense que les députés, ils doivent avoir mieux à faire que de
Wallahi, waxati ko de. Nit ñi dañ Nit ñi dañ amoon yaakaar ci 15e législature bi.
nekk ci ay mbirum justice.
Xam nga 14e législature bi déjà ñoom seen mission yeggul. Ñoo def naa 2 ans lañ fi def, xam nga 3 ans, ñu jële leen fi ak li ñu leen doon xase yëpp. Ñoom ñi nekkoon fi tey doon leen xas. Tey jii 15e législature bi moo fi nekk. Ñoom ñu ne askan wi jox leen ñu majorité Assemblée nationale ñu liggéey réew mi. Lan mooy liggéey réew mi? Li ñu nekk nii ak li ñu gis nii si réew mi nii jamono ji, ah, lii lañ ñu proposé sa Assemblée nationale.
Ak liñ ñu jaayoon yëpp, boo leen ñu yóbboo Assemblée nationale, lii dina dañ, lii dinañ ko xeex. Ba léegi laalaguñ ci dara. Ñoom seen agenda la ñuy doxal, waaye li ci kanam raw li gët, cellu mag du ay nelaw, te cellu askanu Sénégal du ay nelaw. Ah, très bien. Sunu mag itam Sala Bigué.
Sala Bigué Ndiaye, waaw, suñu Gambien ñu koy nuyu bu baax.
Gambien. Kooku moom ci kër gi la bokk. Maa ngi jot message am. Waaw, Ousmane Diouf, ñu leen di nuyu baax. Ku si nekk jot naa seen Ousmane Diouf bu RDV. Voilà, maa ngi jot seen message. Présidente Khady Fall Tall bu AFAO tamit jot naa message am. Voilà, ñoom ñëpp maa ngi jot seen message. Ami Collé si depuis Rufisque bu yaayu Kenza yag bo Linko Mame Diarra Da Silva bu Sud FM, bari ngeen lool. Waa Dooleel Média nag, Dooleel des Médias, dañuy amal seen journée don bi nga xam ne dañ ko def at mu jot.
Waaw, moom la waa suba teel di dalal.
Ñooy dalal tey. Ah, très bien. Ren ji ñu ngi koy jaglele dem si Yàlla si moom mi Bousso Seck, moom mi dani ak ki nga xam ne mooy Malick Niass, nekkoon bokkoon ci ñi nga xam ne ñoo gënoon engagé ci waa Dooleel des Médias.
Actif.
Nuyu nañu ñëpp. Sama yaay ji moom démb la démarré anniversaire bi, Mariette, mooy sunu sama mooy sunu taaw quoi, mais mooy sama yaay.
Ndeysaan.
Moom démb la ko tàmbali.
Ndeysaan.
Mais moom maax moom xam nga rek lu yàgg la.
Ndeysaan.
Tribune yéene kaay dafa ñëw ci actualité bi.
Ndax fa ngeen jëm a tax.
Ndax fa ñu jëm a tax, te comme foofu nee na fa ñu jëm a tax, te fa ñu jëm mënuñoo fexe ba yegg fa, te xaw ma kañ lañ fay yegg. Man yegget bi ma fekk nee naa kiy administré groupe WhatsApp bu Sénégal na ma retiré. Ah, am naa ci droit.
Tey si fajar nga may ma ko rek. Pont wu Yoof bi, diggante Almadi Yoof ba fii, dafa bëri woon ay agresseurs. Ñoo ngi ci interpellé gendarmerie. Dafa bëri woon ay agresseurs ci fajar gi.
Loolu wax ko ci kaw.
Dañoo jugaat, waaw, dafa bëri woon ay agresseurs.
Loolu wax ko ci kaw.
Général, mon général, waxal mon général.
Waaw.
Jox ko général, wax ko général.
Général
Ministre de l'Intérieur.
Jean Baptiste.
Jean Baptiste.
Jean-Baptiste.
Mooy respect mon général.
Wax ko ko. Tribune yéen kaay nee na Assemblée nationale de dañu leen doon xaar nekk te ñëwuñu ci, wala xëj na suñuy priorité du seen priorité.
Waaw.
Baal ma benn digression bu ndaw.
Jëlal.
Gars yi, xam nga lan la gars yi di xewal? Rétroviseur oto jàmbur yi nañuy lokk yóbbu.
Luy loolu? Waaw, loolu boo ko jëlee ñaata nga koy jaayee?
Défoncé nga koy dem jaay ji doxal.
Say bëti ginnaaw la ñuy yóbbu.
Réew mi doxut, kenn liggéeyatul.
Mais
Réew mi doxul doxul ba nga gàddu rétroviseur jàmbur.
Seetu ba nañ ne, seetu ba nañ naan doñ leen yóbbu.
Mais nous on en rit, mais c'est grave. Ça veut dire que conjoncture bi plus muy dëgër, plus yii nii di gën di jug.
Oui, on est exposé.
On est exposé à tout ça.
Ah oui, c'est clair.
Oui.
Ah, nit ki mënul génn réew mi te réew mi amul koppar.
Mais Sama doomu nijaay, sama doomu nijaay bi, xale bu ndaw, parental, 6 at, moom la ñuy wekk keroog jaaro yi, benn meer nax ko ne ko am sa yaay nee na lii.
Lu muy def? Benn mère moo ko nax wekki jaaro or yi.
Moo nekk war ko jaaro yi, jaaro oram. Waaw, sama doomu nijaay la bu am 6 at, sama nijaay Mooy papaam.
Xoolal loolu.
Fii Maris, ci Maris, ci Maris la, ci Maris.
Ñëw nañ gàddu ay jaaro oram. Ngay dawal sa oto, ñu wekk si rétroviseur.
Waaw.
Yow yaay jékki-jékki dox, jékki-jékki yow dem nga bu yàgg te xamoo ko sax. Sàcc nañ la bu yàgg. Foofu lañ jëm.
Nañ moytu xale yi, nañ aar xale yi baax a baax.
Waaw, loolu baax na si, surtout feeti ñu jëm.
Waaw, surtout feeti jëm nii. Dañ lay ndax ne la sa yaay moo ma yónni, andi ma téyel la rek, dem seen yoon.
Surtout feeti ñu jëm. Cherté des prix, licenciement, santé, logement, lii rek doy na woon liggéey ci Assemblée nationale. Député bu dee lu ñu liggéey rek la ñu bëgg. Ñoom ñooy les représentants du peuple. Askan wee leen tànn na yéen ñuy représenté ca pencum ndawi réew ma. Askan wi nee nañu boo leen ko yëgul ma wax leen ko. Dund gu cher gi wax leen ci. Daxaata yi sakkan yi ñu nemmeeku ci réew mi mel ni teggi natt wax leen ci. Santé, feebar faju, doom ju góor la te tëj. Logement, dëkkuwaay cher. Nee nañ lii rek doyoon na. C'est vrai problème qui devrait interpeller les députés. Une assemblée de rupture, loolu lañ ñu jaayoon. Waaye wax fa dëgg neex Yàlla, nekk ñëw service du peuple de. La cherté des prix, l'emploi, la santé, le logement sont prioritaires. Ñu ne déetawaay, njëgu café gi, potu café bi léegi mi ngi 3500 la jógee, mi ngi ci 5500. Ñi nga xam ne moom dañoo dem ba accro ci café gi moom, wax fa dëgg neex Yàlla, fi mu nekk kaas yi ndaw la ñuy def, gobelet yi ndaw pour mën a sakkanal, ndax 5500 café Touba léegi mënatoo am kaas 10 dërëm. Moom bee boo nga dem toog Sans jëm kaw.
Dépense la.
Oui.
Ña ko daan distribuer ci koñ yi sax léegi rarement ngay dajeex ñoom. Parce que ren Dund gu metti gi.
Mais lan mooy facteur bi? Waaw, lan moo tax dund gi? Xam nañ ne métti na gaa. Ah, ci àdduna bi dafa métti, mais lu tax Sénégal mu tar nii tey? I que débat boobu tam duñ ko posé.
Nee nañ le pays est en ruine.
Non, voilà, loolu, mais Mambé, loolu il faut le poser avec responsabilité. Xam nga ñun ñi daal, man daal, Mambé.
Sa doole moo jeex.
Ban pays en ruine?
Yëpp pays en ruine boo xam ne ñoom gouvernement bi, ñoom ku ci nekk ni yaa ngi leen di xool.
Ñoom ñoo ngi gundaan naan.
Ñoom saf nañu ruine, ruine saf nañu ruine.
Nga ne am na ku dëkk si ban kii?
Ah.
Hôtel.
Ah, ci fii.
Eden Rock.
Eden Rock.
Ah, moom dafa kon foofu.
Non, ñu bëri, ñu bëri lañ.
Léegi loolu ku koy fay?
Mais xam nga kay.
Facture Assemblée nationale, état.
Déedéet, du assemblée Déedéet, du El Malick Ndiaye kese de, ñoom ñu bëree fa dëkk, ñu bëri.
Ñun ñoo koy fay, suñu xaalis la ñun. Ca hôtel ba.
Mais bien sûr.
Léegi ñun ñoo koy fay.
Oui.
Soori lan?
What part?
Ba pare, moi, les voyages du président de la République, j'aurais aimé que ñu traité ko en actualité. Il voyage beaucoup, mais quelles sont les retombées et les